Waaw, toog di sëy, xam nga sëy bokkut ak dara, ndax mën naa ne ba mu fi mu neexee ñëpp di tudd ñëpp ci laa daw dem toog sëy. Sant Yàlla, alhamdulilah, am ci samay njaboot, maa ngi dooli sant suñu borom.
Mais Aïda Dada, yow ñëpp ci fecc lañ la xamee.
Waaw.
Ñu ci bari, man mii fa laa la xamee. Waaye Aïda Dada, fecc bi yow tey boo gisee nit ñi, c'est-à-dire xale yu jigéen ñi fecc ci jamono ji, wala nga bon boo amoon rakk buy fecc, loo koy digal tey?
Wax dëgg Yàlla, Mohamed, man bu doon sama sago sax, wallaahi duñ ma mës a wax sax ne ma mës nga fecc. Muy lu ma réccu, bu démb doon tey duma ko def, parce que du lu bon nag, xëy na bëgg-bëgg la ak don ak loo xam ni maa ko bëggoon di ci topp sama mag bu góor bii bi mu daan fecc, ma ànd ceeg moom fu mu dem ma ko fay topp, daf ma daan sax dóor ci loolu ba Yàlla def tey nit ñi xam ma ci aar. Bu démb doon tey duma fecc, Mouhamed, je suis désolée, wax dëgg Yàlla.
Aïda Dada, yow ñëpp xam la ci fecc, nga naan bu démb doon tey duma fecc.
Wallaahi bu démb doon tey duma ci bokk, ndax dafa metti, liñ ciy dégg la. Ah, dafa metti Mohamed, ah, dafa metti. Di nga ci dégg lu ne, di nga ci gis lu ne balaa ngay yegg fi nga bëgg a yegg. Lépp ngay gis, lépp lu metti, lépp daal. Aar daal lu metti la. Tey ñiy fecc xam nañ li may wax, que dafa metti daal laa mën a wax, ndax dama ci daj ay dëgg yu bari.
Kon yow, kon mais fecc bi am nga ci lu am nga yow jàpp nga ci am nga ci lu am nga ci dara loo xam ne yow lenn la buñ la waxee ñu ne la lii fecc bi moo la ko may.
Waaw, ndax am naa ci ay nit, te nit a ëpp lépp. Am naa ci ay xamel ñi ma xam bëgg ma, am ci ñoo xam ne ku ci mel na sama copine Faaf Ramaare gëm sa bopp, ndax dama doon waxtaan ak ñoom ci lu bari bari ci aar. Su ma doon wax damay bàyyi xaddi, ñu ne ma doo bàyyi. Voilà, am naa ci nag lu bari nag loo xam ne am nga du dangay toog di ko wax, sant Yàlla, mais taxul ñuy wax am bu tax ñuy wax am ci aar.
Mais Aïda Dada, tey ñi gis ay nit ñoo xam ne nii dañuy fecc, ay xale yu jigéen ñoo xam ne nii tolloon nañ sa âge. Et mais fecc bi démb ak fecc bi ñuy fecc tey, noo ko gisee?
Man feccu tey bi neexuma.
Du ko waral?
Ndaxte bu njëkk ba dañ doon wax ràmbal, di wax baara mbay, di wax ceebu jën, waaye kenn waxul lëmbal. Te bu fekkee da nga bëgg tekk ci aar, dem ci fu ne, il faut nga tarbiyu aar. Ndax boo gisee suñu ñoom yaay Ndey Xadi Ñang, Yàlla na ko Yàlla xare àddina fi daw, sama yaay jooju, su ma daan joué fecc day kontaan, ndax dama doon yëngal public, dama amoon poids ba pare munoon fecc ñeme ko, ndax dama doon répété di entraîner. Que man tey su ma gisee xale yu bari yàq fecc bi, damay énervé, ndax tey boo xoolee ni tey lëmbal bi dafa am foo xam ne lëmbal la, am foo xam ne sabar la. Mais tey da ngay gis programme bu rëy, nit def sabaram bu rëy, xale yi ñëw war a def yére olof, ñëw def yére tubaab, war a def baara mbay, takk seen ndigg, ñëw def ay fer. Ane aar, est-ce que tubaab yi soxla nañ loolu?
Aïda Dada, tey ma am sama benn xarit, ma ànd ak yow, Aïda Dada ñëw, ma ànd ak sama beneen xarit bu tudd Soxna May, ànd ak sama benn xarit bu tudd Sidi Diop. Su ma demee ci sëriñ si, par exemple ma dem Sëriñ Bay Abdou di ko présenté, su ma ñëwee damay wax Sidi Diop a ngi nii, waykat la. Ma ne ko ah, kii de Aïda Dada day lëmbal.
Neexul.
Ne kii Soxna May la, alxuraan lay jàng. Bu waay bu ma defee loolu, bu boobaa yow nan ngay sentir?
Damay am gàcc, damay sëgg, ndax danga ne Soxna May, ne kii ay Dada la fi day lëmbal. Lu gën a metti loolu, dama waroon dégg Soxna Aïda Dada, tey may dégg Soxna Aïda bi nga xam ne day lëmbal. Aar la nag, mais aar boo xam ne danga koy def, mais après boo demee ba am doom wala nga dem ba sëy ci ngay réccu.
Booy seetaan say vidéo démb, say doom tey di ko xool, c'est-à-dire nan la lay def à peu près parfois, ak yi ñu ci jànkonteel ak problème yi ñu ci jànkonteel?
Sama vidéo comme lan, lu may feccee?
Waaw, waay, seen ngay feccee noonu rek lañ fi moo la yow vidéo yi rek moo fi am di.
Waaw, sama doom bi benn jour dafa ma gis ma fecc, musul xam ne damay fecc, te xale lam, 7 ans la am, sama taaw. Mu xool, tourné, xoolaat, xool, Mooy Fallou Dieng bi ne mama kii yow la? Ma ne ko déedéet. Mu demaat xoolaat ko ne ma mama kii yow la? Ma ne ko waaw. Ma da ngay fecc? Ma ne ko waaw, dama doon fecc. Mu ne ma li tax nga fecc? Mu mer mer dem ba nee mer. Ma ne ko kaay, lan ngay mer? Mu ne ma lan moo tax ngay fecc? Ma ne ko loolu jamono la, dama ci tolloon doon ko def. Ma ne ko waaye nag jigéen du raw, santal Yàlla ndax sa yaay amaana ci li ma xalaat, sama xalaat, ndax mën nga dem ba ni man mi kat mosuma def dara, fekk def nga dara, sa noonu ngi toog di xaar. Amaana li ma xalaat pour man defuma dara ci aar, fecc naa ba bàyyi fecc. Ah, fàttalikuma ko su ma ko xamee bokk, ndax jigéen nag du rëcc, xaw ma nu ko olof di waxee, day raw. Peut-être mës naa def loo xam ne xamuma ma fàtte, wala mës naa dugg foo xam ne nit enregistré na ma, wala mës naa toog foo xam def nañu vidéo te yëguma. Ma ne sama doom bi del xaar lu ne, ndax maa siiw te maa opté woon siiw. Waaye ci sama xalaat bu gàtt, gëm naa ne mosuma def lu ñaaw, ndax fi ma bokk la, dama bokk Ndar ci famille Ali Diallo Farider lebar lebar, sama yaay di naaru Mitriche. Kon yaakaar naa man waruma woon sax fecc, man dama war a toog ñu may xalamal. Mais nag
Aïda Dada, avant muy fecc, lan la doon def?
Oh, dama doon jàng, jàng naa, yam fi ñëpp di yam, ñi artistes yi fi ñuy yam rek, jàng jàng yooyu. Voilà, defuma woon dara ndaxte dama teel a nekk xale. Voilà, sama yaay mosu ko woon bëgg nag, xamul woon sax dama doon fecc. Bu ma gënee nekk xale, dama doon taxaw su may fecc, toppandoo xale yi wala sabar am noonu, maa ngi nekk xale bu tuuti.
Mais lan moo la ci dugal?
Ah?
Lan moo la ci dugal?
Sama mag bu góor bii bi laa doon gis muy fecc Chic Boys, Oscar des vacances, ma gis ko bu ñuy fecc, ma nekk seen ginnaaw di fecc, que looloo waral ma dem ba topp ko di fecc. Mais xam naa ne moom bu fecc woon du ma mës a fecc. Ak artistes yi dëkkoon sama koñ dafa bari, yaayu Arma Ndiaye, ñoo ma jàngal aar ba may xale. Waaw, loolu daal moo ma dugal ci aar.
Ban scandale moom nga dund ci aar bi, loo xam ne métti na la lool te fàttewoo ko ba tey?
Loolu nag mën naa ne lu yàgg la sax peut-être nag, tout le temps dama koy fàttali Penda Kayta, sama xarit bi. Dañu mës a ànd ñun ñëpp joué ji. Comme man HLM laa dëkk, dëkkuma Géejawaay. Ñu ba dañ foog ne Pikine laa dëkk wala Géejawaay, man HLM laa dëkk. Musuma dëkk ci côté banlieue bi, mais dama leen bëgg, dama leen fonk, ndax te tey su ma mënee lu bari ñoom la. Dama mës a ànd ak Ndeye Guèye, Penda Kayta, Mounas jànke neen si Yàlla si. Ñu joué ba pare ñëw, comprendre ma lu xew. Après ma ñibbi ci ëllëg suñu woo ma téléphone: "Foo nekk, foo nekk, ñëwal." Ma ñëw, mu am suñu beneen xarit, du ma tudd turam ndax jéggal naa ko naka te am na lu mu wax, jaxase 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 wax. Ñoom ñëpp ñu songandoo ma xeex. Penda Kayta moo taxawoon ne non non, kenn du xeex ak moom, te xam naa ni kenn gënuma pànk, ndax fi ma dëkk ragal dëkku fa. Waaye dama am lu may seet parce que ñëpp a ngi taxaw te boobu ñu gën a nekk booy. Mu nekk loo xam dafa ma marqué, ndax tey ñun la yow yaa wax lii, tuuma dafa metti te waxoo ko, loolu lu metti ci xol la. Que ba benn jour Yàlla def rek ñu toog nii rek par hasard juboo àndaat fecc, ñu woo ma téléphone ne ma diw de dañu foogoon yow nag te diw moo wax wax bi. Xam nga ñu xeex seen biir, mais man boobu dama ne woon teg naa lépp ci loxo Serigne Babacar, ni sëñ Babacar yàlla na leeral lépp. Sëñ Babacar leeral ma ko ci ay nelaw, ñu woo ma téléphone leeral wax bi, baalu ma, mu jeex. Xam naa peut-être ñu bari fàtte nañ ko, mais loolu benn kay du ko fàtte parce que ñu ngi cee waxtaan maag moom barki démba. Voilà, man loolu daal laa fàttaliku, mais ñi ma àndal ñëpp samay nit lañu.
Une seconde.
Samay xarit lañu.
Kon loolu rek nga ci fàttaliku?
Waaw, loolu daal laa fàttaliku ba may ci aar bi. Bari na nag, bari na, bari na, bari na yoo xam ne yow ak say moroomu fecckat yéen a koy dund, que loo xam ne doo ci mën dara. Loolu par la force la, ndax concurrence la, ku nekk da ngay rival sa morom, maal daak fecc, maal daak fecc. Boobu Amazon moo fi nekk, ñeneen ak ñeneen. Waa ay fecckat yu mag ñoo fi nekk, xam nga. Waaw, mi ngi noonu.
Tey ban proposition nga baal ma ci question bi, mais ban proposition nga masa am Boo xam ne nii góor def na la ko te métti na la lool.
Góor, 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 góor. Mohamed, ah, man gaw ma ne dinaa am lu ma metti ci góor, ndax ni may doxee la. Peut-être fulla bi dafa bari torop. Tey kuy jigéen nag di nga bëgg, di nga gis koo bëgg, bëgg ko. Des fois ñu xaw a nag ñoo xam dañuy xaw a fiir yàq. Ndax man dama naan macha Allah, dama am chance yu jëkkër, ndax li ma déggee naa ma ay dangay sëy di tas, du sëy di tas, ndax yaakaar naa sëy moom Yàlla moo koy tudd ci aras. Mais nag pour góor def ma lu ma metti, ah non, man sama jëkkër yépp teral nañ ma. Mu dëgg Yàlla, xaw ma nag far, gisuma ko.
Mais Aïda Dada tey bu toogee xalaat démb, xalaat tayam, lan loo xam ne nii tey bu doon démb du ko def, wala bu doon démb dina ko def?
Doon démb du ko def.
Waaw, bu doon démb def na ko, waaye bu sañoon du ko def. Waxal ma ñaar rek loo xam ne def na ko mais mi ngi koy rëccu.
Waaye mais Mohamed, ci àdduna boo fi nekkee foog nga am yooyu rëccu de.
Waaw, wax ma ñaar rek.
Waaw, rëccu, rëccu, foog nga rëccu des fois. Mohamed, da ngay def ay affaire yu doy waar.
Ah, yu mel nan?
Ah, yu garaaw rek.
Waaw, ma ñaar rek laa wax de, dama ne nga citer ma ñaar.
Bu ma sax Mohamed, li ma def dafa bari.
Mais wax ma ñaar, wax ma ñaar rek.
Ci góor wala ci jigéen?
Ah non, man xaw ma li nga def nag, moo tax yow yaa may wax ne ma dama lay laaj ñaar loo def loo xam ne nii man de am na lii nga xam ne def naa ko, su ma sañoon du ma ko def, rëccu naa ko.
Xanaa tooñ sama moroomu jullit, loolu moom dama koy réccu, ndax bugguma tooñ kenn, bugguma nit am dara lu ko naqari. Wax dëgg Yàlla, xëy na ma tooñ nit lu ma yëgul, parce que ñëpp ay tooñ. Te Mouhamed, man dama mën a tooñ, dama mën ay yëf, dama mën tooñ de, Mouhamed.
Waaw, tooñ moom mën nga ko, ndax benn jour dégg naa la tey, dégg naa la benn jour Ndeye Gueye di def benn live di waxtaan waxtaanam, nga tudd si ne ko ah, fàtte nga ko bi nga dóoree Mbathio, xam nga tooñ.
Waaw, parce que du ma tricher, loolu dëgg la. Da ko dañoo xeex jigéen ak jigéen, ñii far fii, ñii far fii. Man nag xam nga déggee day sama xarit, ku ko laal rek danga may laal, ndeysaan. Des fois nag moom it day def ay yëf, day tooñ, waaye nag sama séddoo la, loolu Yàlla moo koy def. Léegi sama xarit la, sama jumelle la, sama mag la.
Question bi ma lay posé nii, mbaa du la métti?
Ah, ba jàmm la rek, parce que TikTok bi moom dañuy wax rek. Bu subaa
Déedéet, damay laaj, tiit nga yow, moo wax rek nga commencé ragal. Non déedéet, dama la bëgg laaj. Tey boo seetee.
Waaw Mohamed, la metti tamit.
Non, boo seetee Ndeye Gueye ak yow.
Ah.
Est-ce que xamoo ne tey Mbathio sama xarit raw na leen de?
Amul.
Raw na leen.
Oh ndeysaan, ci ban côté?
Ah, Mbathio ñëpp ngi koy dégg fi mu toll nii, oto bu rafet lay dawal. Macha Allah. Ah, man de loolu laa wax.
Yàlla na nekk njiglaayam.
Amiin. Te yéen a ko gën a, yéen a ko njëkk ci aar bi, te moom fi mu toll nii daa ñëw rek ne fës taxaw.
Ndeysaan, man pour man raw, xam nga ci kan la? Ci ku ma raw ci Yàlla. Waaye du oto bu rafet mooy tax nit raw ma de. Du kër gu rafet mooy tax nit raw ma de. Déedéet, gëw ma loolu. Man pour man ci àdduna maa dàq ci jigéen yépp. Pour man luy nit am, am naa ko. Ndax xam nga lu tax? Luwewu ma, ma teel ko ñàkk ba may xale, teel a ñàkk sama papa ba may xale, te fañ ma bàyyi laa toog ba tey. Am ay magu noobul ñu riis, ñu ñëpp xam ci dëkk bi. Man sama jëkkër teral na ma, jox na ma oto. Man su ma bëggoon oto, sama mag kër gu ma dem Almadi fëgg samay kër mag ñu jox ma oto. Li may wax nit ñi xam nañ ko. Kon jigéen pour man raw ma ci dara. Waaye Yàlla nekk njëglaayam, ndax Mbathio dafa baax te taalibi Sëriñ Babacar la, day am lu baax, ndax teral na ndeyam nag, loolu par la force la.
Nit ku baax la.
Yow tamit, yow tamit nit ku baax nga. Parce que am na daal ku ma ko wax, bëgguma tudd turam, moom nee na yow ku baax nga.
Dëgg la.
Mais dafa am loo xam ne nii su ma la waxee raw na leen ci waxin la rek, damaa bëggoon nga.
Non, dëgg la, waxtaan la, xam
Mais am na ñoo, mais man xam naa fi nga toll, xam naa fi nga, donc macha Allah, yal na yokk ci lépp loo nekk, yal na yokk bu baax a baax.
Amiin.
Donc pour nit ñi xamul la, question yi may posé du pour man. Bu doon man kese, kii mii du ma ko fi taaj. Damay dem, du ma ko fi taaj ndax lu mu bon bon am naa yu ma xam ci moom. Donc question yi nit ñi di wax pour mu nga leeral ko rek la. Pour nit ñu xamut xam. Mais su ma waxee Guddi Town.
Waaw.
Lu mu lay fàttali?
Waaw Mouhamed nag, man nag wax dëgg Yàlla. Ah, bokkuma ci Guddi Town. Fekkuma fa, ndax li may wax ñoom déggee mën nañ ma ko seede, man su may dem fenn sax ñoo ma doon tettal. Que ba Guddi Town di am, mus naa kenn ci TikTok ba ma dégg ko mu ne ma Aïda Dada ba muy fecc Guddi Town dafa juum. Man nee naa du ma ne ku gis samay taat, waaye ku ko mës a gis nga war ko gis nii rek pour génne ko, boo moytul di nga gumba. Na xam nga lu tax? Guddi Town ba muy am sax, léegi li am léegi moo gën a garaaw Guddi Town te waxuñu ko.
Non, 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 xamoo fi question bi, xam nga mooy lan? Mooy boo ko déggee lu mu lay fàttali. Xam nga tey boo ko déggee am na koo xam ne ni peut-être ma nekk na ci woon muy sa xarit.
Waaw, mais foog ma leeral parce que Mohamed dafa am ñu ne dama cee bokk.
Ah, ok.
Voilà, moo tax ma leeral pour TikTok bi ñuy seetaan xam ne musuma bokk ci Guddi Town.
Ok.
Ba fekkeewu ma ko sax, wallahi azim, man dama tëdd rek ñu woo ma téléphone ne ma jàpp nañu sama doomu ndey, sama xarit Ndeye Gueye. Dama xam ni mu xolam mel, te ku xool xam ni foofu amul dara lu yaramu leen génn, waaye lu waroon am la. Ma koy wax ne ko tout le temps ne ko Ndeye Gueye dafa gën ci yow. Kaso jommul doomu aadama. Tey tey mën naa génn def dara rek dugg fa. Ñu bari dugg nañ fa te defuñu dara. Ñu bari ñu ngi ci kaso ba tëdd te defuñu dara. Kon lu gënoon na ci moom ba mu ci génnee. Ñu dem Guddi Town, ñu ne Ndeye Gueye dañ ko jàpp Guddi Town, ñëpp naan doot ñu demati Bercy. Fekk ñu dem Bercy 2005, ñu naan Youssou Ndour bàyyi na leen, Youssou Ndour dafa boole groupe yëpp les Gazelles yóbbu leen Bercy. Affaire yi tàq, ñëpp naan les Gazelles. Kon loolu ci sant Yàlla bokk. Ndeye Gueye gaynde la, nit ñi sax xam nañ ne gaynde la. Dafa waroon am, am na, jeex na. Dafa bokkoon.
Li xew tey moo gën a garaaw Guddi Town.
Lu xew tey?
Dafa am ñuy wax ne tey li xew tey, li xew tey moo ëpp, moo gën a garaaw que Guddi Town.
Si, waaw.
Ah.
Li xew tey, gis nga Mouhamed, xale yi léegi ni ñuy feccee. Gis nga léegi liy génn ñëpp ñoo xam da ngay jël tey sa cër, peut-être du loo xam da nga koy bëgg def. Mais tey sa noon mooy fexe ba jël sa téléphone, partagé ko boppam, tas ko ci dëkk bi pour nga yàqu. Te ay jigéen lañ, te ñun jigéen ñi ñooy yàqante. Li gën a garaaw, góor ñi yàqante wuñ de, jigéen ak jigéen mooy yàq moroomu jigéenam.
Ah oui.
Tey damay am benn vidéo, am sama xarit boo xam ne confiance laa am ci moom, ma yónnee ko ko, ne ko xoolal lii laa defoon wala lii ak lii, nga jël ko partagé ko, mu tas ci dëkk bi. Kon ñun ñoo yàqante suñu biir, mais du góor ñi de. Man gisuma ne góor ñi la, pour man jigéen ñi la. Ñun suñu biir ñoo war a bëggante te bëggante wuñ.
Entre fecckat yi am na ay comme soxorante, ñaanante, liggéeyante, dund nga ko?
Waaw, dund naa ko nag, ndax dem naa benn sabar, sabaru fecckat bu mag, ma ñëw ñu xëcc ma kaay fecc. Dama taxaw, dama wëndeelu rek, sama tànk bi damm.
Déet waay.
Maa la ko wax. Ñu tabax ko, def lépp, tànk bi ne du wér. Après ci la ñu woo benn paa bi ne lii de ki ñu doon sabaru lañ ko doon def, daf ma cof, du woon pour man.
Du pour, nekkul woon pour yow.
Déedéet, ki doon sabaru kooku lañ ko doon def. Nga xam ne nit soxor na, kooku di sabaru di woo ay nitam, yow yaa ngi wut lu bon loo ko def. Sama dama tàmm su may génn damay léemu, mais jour dafa mel dañ ne ma bul def dara, ma xam ne lii dafa waroon am.
Ma faj, ñëw Italie faj, dem Sénégal faj. Yàlla dimbali ma rek tey ba ma mën ci dox. Ku ma waxoon sax dinaa ci xaw a tëb fecc sax, duma ko gëm. Waaw, am na nag, am na men de, waaye man moom, wax dëgg Yàlla, li may waxee àddunaa may seetaan, Serigne Babacar rek laa gëm. Musuma liggéey doomu aadama, musuma def nit lu bon. Fecc naa ba bàyyi fecc, musuma dem ci sëriñ ne ko sang ma. Benn gàllaaj laa mës a sotteekoo, te xam naa ne gàllaaj bu baax la, te loolu Ndeye Gueye moo ko moomoon. Pour boobu Bercy bi la rek, yaayam ne ko sotteekoo ko, sangu diw sa yaram, parce que kuy dugg ci nit di nga muslaay. Ma jël ko sangoo ko, sotti ko ci ndox, tegal ko fa, dugg Bercy pare ne ko sa gàllaaj bi laa sangoo. Ndeye Gueye ree bay bëgg a dee. Te loolu mu ngi wax ak yaay, muslaay la pour lu baax, cat ñi lay xool ak yooyu.
Tey nga jógee, nga bàyyi fecc, ñëw dem Europe. Lan moo la indi Europe? C'est-à-dire dañ laa takk yóbbu la, wala yow da ngaa dem directement foofu?
Waaw, dañ ma takk, sama jëkkër nekk fi. Tombeek ku ñuy wax Pape Diagne, ma woo ko ne ko sama visa dafa jeex, muy sama nit, jàppale ma ci lépp. Ma ne ko dama bëggoon dem wasini ji, parce que dama dem hôpital, gis ni xale, benn xale bu jigéen di matu di yuuxu. Affaire boobu des sama bopp ak li ñu doon wax, boo demee Europe, boo amee doom doo lii ak lii. Ma wut visa, ñu may ma visa, ma dem sama mag Italie bii bi accouché fa, ma ñibbisi. Yàlla macha Allah mayaat ma beneen bant, ma ne waat damay dem accouché ba awee fa toog, ndax dama ragal. Man naa laa dama ragal.
Sa jëkkër Sa jëkkër jamono jooju mi ngi woon Sénégal?
Waa, sama jëkkër mi ngi Sénégal, man maay dem, mais instant yi divorcé nañ, mais mi ngi fii, ñu ngi ci dëkk bi.
Mais bi nga demee fee Italie nga dem wala France?
Non, Italie. Man maa jékki-jékki rek di ñëw France, xawoo daw tuuti Italie, mais Italie.
Mais Italie ñaata at nga fa def?
Ah, def naa fa léegi 8 ans.
Sa commencement Italie métti na?
Non, méttiwul, ndax ki ma fa fekk sama mag ma bokkal ndey ak baay, dama ko fekk mu nekk ci këram, yor jabaram, yor ay doomam. Moom benn italien lay seel, Maria, ma koy nuyu ndax lépp moom la, muy bii bi. Aw ma musuma am problème Europe, macha Allah. Damaa ñëw fekk sama lépp pare, ñëw mu dugalal ma sama kayit. Man su ma accouché leen ma wone ma danga yónnee ma fay ne damay ñëw teg empreinte.
Yaa ngi doon liggéey? Mais yaa ngi doon liggéey?
Instant yi ma amee doom noonu, boobu damay door a accoucher, mënu ma woon liggéey, mais après doon liggéey di jàngale.
Mais
Parce que su fekkoon teel naa la kii, dama lay yónnee vidéo yi ak sama frère bi.
Di jàngale. Mais di jàngale
Démb rek dugal naa sama mag bi, ñëpp gis nañ ko.
Di jàngale lan?
Ah?
Di jàngale lan?
Ah, danse tubaab yi, italien.
Aïda Dada bu démb doon tey du ma fecc.
Waa.
Nga dem Italie continuer di jàngale fecc.
Waa, parce que boobu bàyyeegu ma woon fecc.
Ah.
Période bi may am doom, boo ko xoolee léegi 7 ans, bàyyeegu ma fecc ndax sama taw am na 7 ans.
Aïda Dada, tey bu ma la laajee ne la Europe, jigéen bu fay dund, yow dund nga ko. Lan nga xam ne ni métti na lool te xalaatoo ko woon ba ngay jóge Sénégal?
Lu metti Europe?
Waaw.
Europe de, benn yoon laa fàttaliku lu ma dund.
Non, waxuma yow rek de, waxuma yow de, en général jigéen ñi nga xam ne gis nga leen ñuy dund Europe tey liggéey. Ñi nekk
Metti, Mouhamed, dafa metti fii. Des fois damay tase xale yi jigéen, dama leen yërëm. Des fois gis nga mu dëkk fii, suba ñu génne ko, mu dëkk kër xaritam, mu xëy bis ne ko yaa nangu sama far wala sama jëkkër. Ginnaaw suba nga nekk fii, ñu sosal la, jiin la sàkk. Da nga koy gis ay jigéen ñuy toog di waxtaan ak yow, di dund lu metti. Des fois nga gis jigéen boo xam ne day metti ba du xam lu muy def, mu am benn copain, day obligé dëkk ak moom ndax metti na.
Kon am na ñoo xam ne nii dañuy dëkk ak ku góor ki, ku jigéen ki, rien que parce que nekkul na dañ koo bëgg, mais dañuy dëkk ak moom rek ndax soxla wala ñoo sonn.
La bëgg fii, am na fi ñoo xam dañ lay bëgg, mais day metti, duñu am fu ñu fanaan. Ñun ñu ngi door a ñëw, mais dañuy obligé, bu leen Yàlla booleeg seen copain ñu bëgg ko, dañuy obligé nekk. Mën nga nekk ak sa copain te doo leen sekk dara lu ñàkk fayda. Mouhamed, da ngay bëgg a xam dëkk bi, mu xamal la dëkk bi. Europe dafa metti, Mouhamed.
Jigéen dañ fiy dund lu metti, góor ñi di fi dund lu metti. Wax dëgg Yàlla, Europe metti na de.
Ah, am na ñoo xam ne nee nañ Europe méttiwul de, da ngay toog rek. Moo tax chaque jour ñuy laajte, ñi lay woo Aïda Dada doo yónnee, nga yónnee rek.
Waaw, gis nga, ñi may yónnee ñooy samay nit.
Ah, léegi loolu bu fekkee ne yaa ngi koy def nag, ah kon nag foofu loolu méttiwul. Kon am na ñoo kon jigéen ñu bëri bëgg nañ ñëw, loolu yaa koy wane di. Yow buñ la laajee, buñ la nekkee Sénégal, buñ la laajee ne la yónnee, ngay yónnee. Léegi ba pare bëgg wax nit ñi ne réew mi métti, dafa métti. Ah, bu waa dañuy wax kii xanaa est-ce que nekkul dafa soxor.
Kenn ku ne am na ku nekk sa ginnaaw koo xam ne dalay jàppale. Koo gis si àdduna rek am na nit ku baax ku nekk ci ginnaaw, koo xam day nekk sa lépp, di la jàppale ci lépp. Ku sañoon danga koy am, mais Europe metti na de, Mohamed. Man toogatuma Europe comme ni ma fi doon toogee, comme tey bu Wally Seck di tëgg ma ñëw, Sidi Diop buy tëgg ma ñëw, xam nga, Pape Diouf buy tëgg ma ñëw. Mooy tax léegi may toog Europe, mais toogatuma fi. Ah, dafa metti fii.
Tey bu ñu waxee Aïda Dada, dafa am sa benn xarit boo xam ne nii dama ko invité, muy Ndeye Gueye. Ma am question bu ma ko posé, muy jooy.
Ndeysaan.
Et damay profité ma waxaale ci, am na ñoo xam ne dañ may woo téléphone ci numéro bi ma bàyyoon, moo tax ma dindi numéro bi, ay sëriñ naan ma numéro téléphone Ndeye Gueye ndax pour ma jox ko xaw ma lan lan. Ma ne yooyu man du ma ko jot li Ndeye Gueye, ay sëriñ ak mën naa ko defal li mu am doom. Bu ma kenn woowati ci loolu nag, dimbali leen ma rek. Et tey ma posé ko question, keroog ma posé question muy jooy.
Ndeysaan.
Ci wàllu ba ban xaw ma woon, mais gis naa ñu bari ñu naan ma doom, doom, doom.
Ndeysaan.
Loolu yow boo ko déggee ak di ko gis, noo koy dundee yow?
Mohamed, jour boobu sax dama jooy man mii. Ndax léegi xam na man sama xol fi ma toll ci moom. Damay ànd ak moom, mais dama ko yërëm.
Wallaay.
Jigéen bu brave la. Léegi dama sëy seen kër, dama sëy ak rakku Ndeye Gueye.
Ah ouais?
Waaw, dama doon sëy ak rakku Ndeye Gueye. Kon xam nga yàgg naa ak Ndeye Gueye. Dama fa gis li mu def yaayam ak papam ak ay raqam ak ay magam. Mu nekk jigéen boo xam ne jigéenu gaynde la, jigéen buy daw ngir njaboot. Nee naa ko Yàlla leen rek la la mën a fay muy doom. Xëy na nag ay Yàlla am na ñoo xam da leen may ñaan, kenn xamul ban gémmiñ mooy wax amin. Mais dama koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may doom, ndax sëykat la te ku bëgg jëkkëram la, te xam naa ci dara. Léegi bëggul sax papa mer, te jëkkëram noonu la bëggee Ndeye Gueye. Papa nekk góor gu baax. Man moom sama jëkkër la, papa sama jëkkër la, sama xarit la, parce que ni mu téye sama xarit man xam naa. Xëy na ñi ko jegewul xamuñu, mais man xam naa Papa Boy Djiné ni mu téye Ndeye Gueye. Bëgg na ko, yërëm na ko, sàng na ko sutura. Ndax ñun jigéen ñi, nga am jëkkër tey jii, foo ko ne dama bëgg dem fii, mun la demal. Ko góor gu baax la. Te papa heure bu ko Ndeye Gueye wooyee mi ngi ci néegam tëdd. Ko góor gu baax la. Nañ leen ko ñaanal sëñ bi barkeel te Yàlla may ko ci njaboot. Loolu laa koy ñaanal.
Tey attends. Merci. Tey Aïda Dada mi ngi Europe. Lan lay liggéey?
Man dama am samay business ñu may def. Am na ñoo xam ne jox naa leen ci TikTok bi ñu may jaayal te xamuñu ne man la, man maay jaay loolu, parce que mënuma taxaw di jaay. Te pourtant tout le temps ñu seen ma ma taxaw fa yéeg mu ne ay daa ngi tapoté wala dara, ndax sama lépp la. Maa ngi jaay, mais duma nit kuy taxaw parce que mënuma jaay taxaw naan kaay damay xam nga loolu. Ndeysaan xaw ma ko, mënuma ko. Ma jox sama nit ñu may jaayal, may jaay sama yëf di business. Mohamed, man business, damay business de. Waaw, damay business man.
Tey am na kenn ku ma laaj benn question, mais nee na ma Mohamed laajal ma kii di Aïda Dada.
Waxal jàmm.
Jàmm rek.
Man wax ma
Aïda Dada, man yow sama mbokk taalibe nga, yow man su may wax lu jàmm rek laay wax. Man moom wax dëgg Yàlla
Mohamed wax ma jàmm rek, dëkk bi toj nañ la waxante dëgg. Mohamed des fois day wax ay gros mots.
Déet waay, déet, man kay du ma wax
Ay gros mots ngay wax des fois.
Man kay damay non, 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 man kay damay, man du ma wax ay gros mots. Yow sama xarit nga, du ma wax mukk gros mots. Mais Aïda Dada, ci musiciens yi, kan nga mas a joteel?
Woykat.
Woykat.
Man woykat.
Koo xam ne nii amaana Bu démb doon tey, doo ko feccal.
Ay waaye man woykat yëpp samay xarit lañu. Sidi Diop sama doom la, Waly sama rakk la, Pape Diouf dama ko doon feccal, sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Galas woykat maa ko njëkk boole ci programme, indi ko Europe fii mu joué, muy sama mag, ma boole ko ñoo xam ni parce que dama des fois dama doon waaw mooy loolu. Waaw, kan laa war a xulool man?
Nañ génn foofu kon.
Mohamed, wax ma rek, man garaawu de, bu dee dama am kenn ku ma raagal dama koy expliquer de.
Non, man damay laajte rek. Non, man damay laajte rek. Fecckat yi tey gis nañ ci seen chaîne Wally Seck.
Waaw.
Ñaari fecckat ñu bokk ndey ak baay, su ma juumul.
Ndey Njaay Aw.
Waaw.
Samay doom lañ.
Ñoom ñaar ñëpp say doom lañ, waaye lañ def ci seen ba, yow sa taxawaay noo def?
Dañu juum, ndax koo gis ci àdduna day juum. Man mii Mouhamed maa dàqoon xeex ñëpp. Man chaque programme spectacle damay xeex parce que bëgguma ko ma yeb. Dañoo juum, ndax nit du xeex ak mboqam, juumte la rek ak cat.
Ñoom sa lan lañ?
Damay doom.
Tey boo leen di digal bu ñuy fecc, loo leen di digal, loo leen di wax?
Mooy ñu changé waat ni ñuy feccee tuuti rek, xaw a wàcc biir bi, ndax ëllëg a tax jaar nañ ci ñun. Après da ngay réccu. Ñun boobu yëpp ay jaaro biir amul woon, daawuñu ko def, ay jaaro làmmiñ daawuñu ko def. Ñu wàcce waat yére yi tuuti rek, ndax mën nañu fecc te dañoo rafet te dañoo mën seen.
Man de Aïda Dada jaaxal na ma. Aïda Dada, ma laaj ko léegi nii ne ko démb doon tey lan ngay bàyyi, mu ne ma fecc.
Waaw.
Tey ma ñëw laaj ko ndax kii sa lan la, mu ne sama doom la. Ñaar ñi say doom lañ.
Waaw.
Mais ba léegi yaa ngi leen di digal ñi fecc.
Non, parce que xam nga li tax Mouhamed, su ma nee samay doom lañu, xale yi fecc ñëpp, parce que man am na koo xam ne maa ko jàngal fecc, te yaayam sax moo ma dàqoon fecc, muy Ndey Yirim ku am yaram ki, sama doom la. Mais tey xam nga juruma leen sama biir, te nit ki li mu bëgg doo ko forcer, doo ñëw ne ko bàyyi ko. Lu ma wóor ni loolu la ñuy jox, li ñuy am moom la ñuy jox seen yaay, ñu ciy lekk di ci dund. Damay ñëw ne bàyyi leen ah.
Déedéet, dama la
Ah, doom nag tubaarkaal nag mu xamee nag doom nag sa ta doomu taat nag, doom joo jur nag, nañu waxante dëgg nag.
Dama ne digal laa wax. Tey boo leen di digal, yow yaa ne bu doon démb tey, man su ma jaaree ci dara, tey ci li ma fi ma jaar, ma jaar ci ñu ne ma Mouhamed, ndax fii bu doon démb di nga fa jaar? Ma ne déedéet. Tey su ma amee suma xarit, li ma koy wax, ma ne ko fii de jaar naa fi, su ma sañoon doo fi jaar. Ndax loolu di nga leen ko wax ñoom?
Non na xam nga lu tax sekkuma kook ñoom. Ay raq lañu, ay doom lañu. Su ma taseeg ñoom ñu jox ma cër, xale yu ma jox respect. Mais pour taxaw naa leen defee leen nii, su ma leen gisee nag xale yu ma jox cër lañu. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar ñëpp dama leen bëgg. Mais ku ma ci gis dinaa waxtaan ak yow. Ñu bañ nañ ko ba du jaar sama tur, yaay lañ may wooyee. Xam nga loolu dafa neex. Waaye tey nag duñu fecc ba toll fi ñu toll. Ku sañoon ànd ak Wally Seck, Wally jël leen di leen yóbbu fu ne, ma naan la defal nii, defal nii. Xëy na loolu ñuy fekk di lëmbal nag, tubaarkàlla, xëy na moo neex yenn xale yi yu jigéen yeeg yu góor ñi. Munu ma leen ko tere, ndax man jaar naa ci, Mouhamed jaar naa ci nag. Bés si damaa yëngal sama biir ba mu neex, moo ma taal. Munuma leen wax dara, ay xale lañu, mais dinañ changer. Ñuy dem dem dem, dinañ changer. Li ma mën a wax daal mooy yal na leen Yàlla jubóole, ñu ànd, ndax ay xale yu baax lañu. Waaw, gisuma ci ñoom dara ñàkk fayda, wax dëgg Yàlla. Ba pare dañoo mën li ñuy def, ñoom ak sama doom Ndey Yirim.
Tey bu ma la laajoon ci Wally Seck, looy wax?
Waaw, Wally moom wax dëgg Yàlla, xam nga ndeysaan des fois nga tudd nit sax ñu ne li mu siiw la wala li mu baaxoon li muy maye. Déedéet, respect bi.
Nañ bàyyi.